Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Hamdi wa shukri liman kulli bi sara lohori danduna soxtin inda sarsara.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Serigne Touba. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla bu baax, julli si yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xaadim Rasul bu wér, di ñaanal Serigne Mountakha Bachir mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Basiru Mbàkke Anta Ñang, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, di ko ñaanal sëñ Amdi Moodu Mend ak mbooleem góor Yàlla yi nekk si àdduna bi yëpp, di leen ñaanal suñu borom defal leen tawféex. Bu ngeen déggee xasida yi jàll ak zikkar si nga xam moo jàll, lenn rek moo ko waral, muy bis bu rëy boo xamante ni Serigne Koso Mbàkke moom Serigne Cheikh Faty Lo Mbàkke moom Serigne Cheikh Faty Fall Mbàkke moom maam Thierno Birahim Ndaamal Daaru moo fiy taxawal bis bu rëy, bis bu màgg, bis boo xamante ni mooy bis bi borom daaru demee woon sa Ndar si ndigalu Serigne Touba Xaadim Rasul, muy bis boo xamante ni ñëpp ko war a màggal, ñëpp ko bokk, jullit yëpp ko bokk, àdduna bi yëpp ko bokk.
Xewatina nag la daan xew moo tax kan moo woote? Kilifa gi nga xamante ni sagu Géejawaay la, ki nga xamante ni toolu maamam bii ba mu duggee Géejawaay ba dëgg ni di doomi Géejawaay, lépp lu ko xamante ni xale nekkoon na ko fi nekk ci yoonu leneen, Serigne Koso dimbali na la, teg na ci yoon. Kooku nag bis bi nga xamante ni moom la daan wooteel maamam Cerno, bis ba moo dellu si.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi nuyu mbokk yi àddina yëpp, ñu ngi nuyu mbooleem ñi nga xam ne ñu ngi jàkkaarloo ak ñun wala ñu di ñu dégg fu ñu mën a nekk ci àddina. Di tàmbalee nuyoo boobu ci suñu kilifa Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne moo fi nekkal Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak mbooleem ñi mu yilif ñëpp. Kàddu yi nag li ko waral, waajal bis bu am solo la, bis bu symbolique bu màgg boo xam ne dañu koy waaj fii ci Dakar Guédiawaye le 3 septembre incha allah, samedi, di dëppoo ak dimanche ji jiitu ci biir weeru safar. Ñu di ci màggal bis bi maam Thierno Birahim demaloon Ndar Serigne Touba ci ndigalu Serigne Touba, muy màggaluk Serigne Touba ak borom daaru, ndax Serigne Touba moo yónnee woon waaye borom daaru lay yónnee woon. Kon nag bis lay daal di doon boo xam ne day nekk bisub réew mi yëpp, nekk bisub murid yëpp, nekk bisub tariixa yëpp, nekk bisub Sénégal yëpp. Bu ñu ci tuddee ñi nga xam ne mooy le président de la république mi nga xam ne moom la Yàlla teg mu jiite réew mi ci jamono ji itam, woo ko ci ndax Yàlla ko def muy njiitul réew mi. Noonu it la ñuy wooye mboolem ñi mu bokkal réew mi te ñoom it ñu bëgg a jot ci réew mi, muy opposition bi, bàyyiwuñu kenn. Bu nu tuddee njiitul réew mi rek, tudd nañ képp kun bokkal réew mi ci wàllu administration ak lépp lu ci aju. Di ci woo it ñi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk wàllu sécurité bi, li ko tàmbalee ci ñi nga xam ne ñooy waa police, gendarmerie, nga xam ne ñoom yàgg nañoo ànd ak ñun ci marché bi, di ñu accompagner. Ñoom it ñu ngi leen ci woo bu beru, li ko tàmbalee ci gouverneur u Dakar, le préfet, li ko tàmbalee ba ci le préfet bu Guédiawaye, commissaire central ak mbooleem koor yi nga xam ne ñoo fi nekk. Ñu ngi leen di woo ci bis bi. Ñu ngi ciy woo képp koo xam ne noo bokk borom daaru, di ci woo képp koo xam ne noo bokk Serigne Touba, di ci woo képp koo xam ne noo bokk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ci woo képp koo xam ne ñoo bokk Sénégal. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.